Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg bi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Njiitub réew mi président Adama Barrow ci arjuma bi moom àndandoo na ak kilifa yi ngénte naka marché bu ees bu mu samp naka sa Basse. Matuwaay gi naka jël nañ ko ginnaaw ba marché bu nekkoon sa Basse am tàkkoon naka ab safara si atub 2020. Banxaas bu ñu dénk wàllub yàqute bi ak doxalinu mbirub yàqute yi, ñoom naka ci taxawaayu nguurub Gambia bi, ci alxames bi naka am nañ dimbalub dund mu bàyyeekoo naka ci mbootaay bu ñu naan United Arab Emirates. Mbokk yi, li doonoon boppu xibaar yi, ñu taxilu bu ñu dellu see ñu yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Président Adama Barrow moom si arjuma bi ànd na kilifa yi dem naka si dëkku Basse gi pour naka ngénte marché goo xam ne naka mu ngi ko defaraat sa foofu. Matuwaay bi naka mu jël ko rek pour gis ne yaxanal na lu aju ci wàllum njula gi, surtout ma naka bu ñëwee ci marché goo xam ne naka moo gën a xumb si dëkku Basse googu. Lii naka ñëw na ginnaaw ba marché bi takkee woon naka safara si weeru février atum 2020, te naka ñu ne koppar goo xam ne naka boobu la ci nguurub Gambie bi dugal mu ngi dem naka ba si 112 million ci xaalisi dalasi. Ca weeru février bi atum 2020 la safara génnoon naka si marché Basse bi, njula yi bari naka am ci ab yàqule. Safara gi naka lu ko sababoon xamuñu ko, waaye naka ñu ngi joxoñ baaraam ne mun na am naka mu bàyyeekoo sa fiilu courant bi. Bésub tey ji naka marché bi defaraat nañ ko, te naka si jamono ji ñu ngi ko defaree ci anam goo xam ne naka dina yàgg. Tamit naka luy aju ci wàllub jafe-jafe ba tàkkub safara di fa war a génn, lu koy def du doon neen, ndax naka defar guñ ko defar ñu ne naka dañ ko maajale ak marché yoo xam ne naka ñooy nekk sa bitim réew. Président Adama Barrow moom naka ginnaaw na gaaral kàddoom si inauguration ba, wax na ne naka marché Basse bi doon na marché goo xam ne naka dafa am solo bu ñëwee naka ci tundu Basse gi. Mu ne naka moo tax nguurub Gambie bi ñu def seen kéemtulaay kàttan pour gis naka saafaraal nañ seen jafe-jafe googu balaa naka muy yàgg. Président Barrow mu continué di wax ne marché bi naka si jamono ji ñu ngi ko defaraat, te naka anam buñ ko defaree mooy naka anam goo xam ne nit ñi naka ci anam googu lañ leen ko ñaaxee. Mu ne naka dañ taxawaloon ab koppar pour defaraat marché bi, mu ne waaye naka nit ñi ñaax leen pour naka ñu yokk seen loxo, yokk naka place yoo xam ne ñooy nekk ci marché bi. Mu ne naka si leen yokk seen koppar gi, ñu yokk naka place yooyu, def naka marché bi ci anam boo xam ne dina yàgg. Te lii naka ñu ngi ci lëkkaloo ak ñi nga xam ne naka ñooy Basse Area Council bi. Ginnaaw mu doon joxe caabi bi, ki nga xam ne naka mooy Moussa Dramé, moom mu doon ministre bu ñu dénk wàllub dem ak dikk bi ak liggéeyub yoon yi, moom ak Baye Lamine Diop jaajëfal nañ naka seenub àndandoo yi ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour gis na naka matal nañ liggéey bi nii. Ministre bu ñu dénk wàllu pàkk yi ak lu aju ci nguur gu ndaw gi, muy wuyoo ci Moussa Dramé, moom wax na ne ministre gi nañ continuer di lëkkaloo ak Basse Area Council pour gis naka tëral nañ matuwaay yu dëgg yoo xam ne naka nañ ko jëfandikoo pour gis naka taxawu nañ marché boobu noonu. Sellu Ba di alkaalo sa Basse moom nag ginnaaw nu gaaral kàddoom jaajëfal na njiitu réew mi président Adama Barrow ak cabinet ministre mi ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour gis ne naka indi nañ ab yokkute si dëkk URR bi. Mu ne naka ndimbal gi dafa ñëw naka ci waxtoom. 112 million xaalisu dalasi goo xam ne naka dugal nañ ko ci marché bi, samp nañ fa naka li toll si juróomi bloc, 246 bitik, ñeenti place yoo xam ne naka foofu la jaaykat yi di toog, ñaari mini market, ak itamit def nañ ko ay jumtuwaay yu dëgër yoo xam ne dafay aar naka lu aju ci wàllu safara. Tamit naka bu fekkee ne safara mu ngi waaj a génn ca marché boobu, def nañ fa ab alarme boo xam ne naka moom mooy def ab noise pour gis ne naka xam nañ ne am na ab téq-téq gu nekk ci marché bi, ñu mun koy saafaraale ci num gën a gaawee. Banxaas bu ñu naan National Disaster Management Agency, mu doon banxaas bu ñu dénk lu aju ci wàllub yàqute gi bu ñëwee ci biir réewub Gambie bi, ci alxames bi ci taxawaayub nguurub Gambie bi, ñoom naka am nañ ndimbal bu bàyyeekoo naka si mbootaay bu ñu naan United Arab Emirates. Ndimbal gi naka ñu ne dem na ba si 48 tonnes si ay dund goo xam ne naka mu ngi bàyyeekoo ci mbootaay bi. Matuwaay bi naka ñu jël ko pour dimbale ñi nga xam ne naka ñoom ñoo yàqule woon si weerub July atum 2021. Yàqute gi naka bàyyeekoo woon ci wàllub jaww ji.
Ndimbal gi dañ ko indi pour jàppale askan woo xam ne naka ñoom ñoo yàqule woon ci weeru July atum 2021 si ngelaw lu am doole loo xam ne naka wàccoon na ci biir réewum Gambie bi. Ci ngelaw lu am doole gu wàccoon ci nawetub daaw gi, am na ci ñenn ñoo xam ne naka ñàkk nañ ci seen bakkan, ñenn ñi jëlee ci gaañ yi metti, am si ñenn ñoo xam ne naka ñu yàq seen jumtuwaay yu gën a am solo bu ñëwee naka ci seen dund. Te ndimbal gi naka ñooñu lañ ko isil, ñu indil leen naka ay lekk, Maalo, dugub ak it yeneen dund yoo xam ne naka dañ koy jëfandikoo, mu bàyyeekoo ci mbootaay yëpp United Arab Emirates. Saif moom mu doon naka mbootaay bi ku leen jiite naka ci dëkkub Afrika bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom si làmmiñu juróomi kilifa yu mu àndal ci biir réewub Gambie bi, wax na ne naka ndimbal gi dañ ko isi naka pour jàppale réewub Gambie bi, te naka am na yaakaar ne ndimbal gi naka nañ ko jëfandikoo ci anam bu tax naka ñu jox leen ko. Ba mu doon jël naka ndimbal bi ci taxawaayu nguurub Gambie bi, Sana Dahaba moom mu doon executive director ci banxaas bu ñu naan National Disaster Management Agency, mu doon banxaas bu ñu dénk lu aju ci wàllub yàqute bi ci biir réewu Gambie bi, moom wane na mbégteem ak kontaanteem, xamal naka kilifa yi ndimbal gi naka dafa ñëw ci waxtoom, xamal leen tamit njëriñ boo xam ne naka dafay amal askan bi yoo xam ne naka ñoom ñoo koy jëfandikoo. Mu ne mu ngi leen di jaajëfal ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour doole naka nit ñoo xam ne ñoo nekk ci biir réewu Gambie bi. Mu continué di wax ne banxaasu UAE bi dañ yàgg a taxaw naka pour jàppale réewu Gambie bi, te naka ba ñu taxawoo ba tey nguur gi naka ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan pour gis naka diggante bi gën a moor a tax. Mu continué di wax ne banxaasu UAE bi doon nañu njëkk a taxaw pour jàppale naka réewu Gambie bi depuis ba nguurub Adama Barrow bi taxawee ba tey. Ba tey rek mu continué di wax ne umpale wuñ ne naka réewub Gambie bi amoon na ngelaw bu tar boo xam ne naka wàcc woon na si weerub July atum 2021, te naka ñu bari ñoo si yàqule, ñu bari tamit ñoo si ñàkk seen bakkan, ñu bari tamit jëlee si gaañ yi metti. Ndimbal bi naka pour mu bàyyee ko si mbootaay United Arab Emirates bi dina doon mbir boo xam ne naka na leen wàññil lu bari, tamit naka na jàppale njaboot gi si jafe-jafe goo xam ne naka ñu ngi koo jànkuwanteel pour dundal naka seenum njaboot yi. Bu ñu sukkandikoo si Dahaba ba tey rek mu continué di wax ne moom banxaasam gi nañ taxaw nag pour jàppale nit ñoo xam ne naka ñoo dee yàqule te yàqute gi naka di bàyyeekoo ci wàllu weccitib jaww ji. Bu ñu sukkandikoo ci moom mu continué di wax ne ndimbalub dund goo xam ne naka bàyyeekoo na ci mbootaay bi nañ ko tasaare naka si ñi nga xam ne naka ñoom ñoo yàqule woon, mu bokk naka ci matuwaay gu ñoo jël pour gis naka jàppale nañ leen. Mu ne lii naka dina jàppale ñu am ci ndimbal bi.
Lii naka dina jàppale ñuy am ci ndimbal bi pour ñu taxawaat ci seen tànk ginnaaw ba ñu yàqule si weeru July atub 2021 bi ñu génn. Li war a toll si 30 inmates, inmates naka mooy ñi nga xam ne naka ñoo tëdd sa kaso ga, ak juróomi nit ñoo xam ne naka ay officier leen ñu nekk di bàyyi xel nit ñoo xam ne naka ñoo tëdd sa kaso ga. Ñoom ñoo ndar keppal naka seenum njàng goo xam ne ñu ngi ko doon def pour jàng naka lu aju ci wàllu métier gi. Lii naka mu ngi xew naka si arjuma bi.
Ndaje gi naka banxaas bu ñu naan Gambia Prison Service ñoom ñoo ci lëkkaloo ak My Farm, am ndimbal bu bàyyeekoo ci mbootaay bu ñu naan International Trade Center, ñu jaarale ko naka ci loxo banxaas bu ñu naan Youth Empowerment Project, ñu gën leen a xamee ci yàpp. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne yokk nañ xam-xam xale yoo xam ne naka ñoo tëdd ca kaso ga, pour naka bu ñu demee ba génn foofu noonu ëllëg ñu am naka ni ñoo mën a jàppale seen bopp, ñu bala delluwaat ci mbir goo xam ne naka moo taxoon ñu jàpp leen. Matuwaay gi tamit ñu jël ko rek pour gis ne ñi nga xam ne naka ñoo nekk ci kaso gi buñ fa nekk rek di tëdd ak a jóg, waaye naka ñu am nag ci mbir yoo xam ne dañ cee dugal seen loxo loo xam ne naka daf leen di njëriñ ëllëg. Ansumana Mané moom mu doon directeur général ci banxaasub Gambia Prison Service bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom wax ne naka xam-xam gi nga xam ne naka jox nañ leen ko dina doon mbir boo xam ne naka na leen amal solo bu ñëwee naka si security service bi, muy maanaam lu aju ci wàllub kaaraange bi. Mu ne bu ñëwee naka ci wàllum ndaw yu tëdd ca kaso ga, lii naka dina leen ubbil ab bunt pour bu ñu génnee ëllëg ñu mun a taxaw seen bopp, fekk naka duñu dugg ci mbir yoo xam ne naka dafay yàq seenu der wala mu leen di delloowaat naka ci kaso gi. Ngoone Paane moom mu bàyyeekoo ci banxaasub International Trade Center bi, ginnaaw na gaaral kàddoom wax na ne naka ñoom seenu banxaas bi njëriñ la ñu gis naka ci métier gi nii, moo tax naka ñu lëkkaloo si ak ñi ni pour gis naka jokk nañ xam-xam ndaw ñi, jàngal leen naka métier goo xam ne daf leen di njëriñ ëllëg, tamit naka mbir la goo xam ne dafay isi yokkute bu ñëwee naka ci biir réew mi. Lucas Barrow moom mu doon manager ci banxaas bu ñu naan My Farm ak Ismaila Ceesay moom mu doon principal ci banxaas bu ñu naan Inside Training Center. Ñi ñoom naka delloo ne njukkal ñi nga xam ne naka ñoo nekk di tëdd ci kaso gi ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour am naka xam-xam kii nii, mu doon mbir boo xam ne naka daf leen di jàppale. Chief Superintendent muy wuyoo si Karafa Tamba moom mu doon naka ku jiite inmates training bi nekk sa Mile Two Prison, ginnaaw doon gaaral kàddoom wax na ne juróomi prison officer yu jot a ndar keppal seenum njàng bi, matuwaay gi naka dañ ko jël rek pour gis taxawu nañ leen lu aju naka ci seen wàllu liggéey bi. Tamit naka mu ne lu tax sax ñu yokk xam-xam ñi nga xam ne naka ñoo nekk ca kaso gi mooy naka pour jàppale leen ci seen wàllu dund, surtout ma naka bu ñu leen bàyyee ëllëg.
Ginnaaw doon jaajëfal ñi nga xam ne naka ñoo isi ndimbal bi ci làmmiñub nit ñoo xam ne naka ñoo tëdd sa kaso ga, tamit njëriñu naka ci yokk xam-xam gi. Alpha Jallow moom naka mu ne mu ngi ñaax nguurub Gambia bi si njiitalu président Adama Barrow, mu ngi leen di ñaax te Yàlla rek tax pour naka ñu ubbi leen buntu, ñu may leen naka pour ñu génn ca kaso googu ngir ñu mën a dem fësal naka xam-xam goo xam ne jàng nañ ko. Mu ne dëgg la, am nañ naka ab juumte ci seen wàllu dund, te juum googu naka nangu nañ ko, te naka si jamono ji tëdd nañ ci kaso gi, waaye naka lu ñu bugg mooy nguur gi naka ñu may leen buntu, ñu génne leen ci kaso gi, may leen rek benn yoon boo xam ne naka dañoo génn ñu dem naka pour dooleel seen bopp. Bu fekkee ne naka defaat nañ naka sudul noonu, mën nañ leen a delloowaat ci kaso gi. Myfam doon naka ab banxaasum ndimbal goo xam ne dañ taxaw rek pour indi ab yokkute ci dundinu askan bi yeewoo ci dëkk yu nekkee si Afrique ak itamit si biir àddina si. Matuwaay bi naka ñu jël ko jaarale ko naka ci wàllum njàng, mbirub agriculture mi wàllum mbéy mi, lu aju naka ci nu ñoo aaree dëkkuwaay yi, mbirum njula ak itamit yeneen i sarta yoo xam ne naka ñu ngi ko tëral pour gis naka jàppale nañ ndaw ñi.
Ndaw yi jot a jaar ci ndimbal bi naka li war a toll si 25 doon nañ naka ay góor, juróom yi naka ñu doon ay jigéen, yeneen juróom yi naka nekk nañ ñoo xam ne naka ay prison officer leen, mi maanaam ñi nga xam ne naka ñoo nekk di liggéey bu ñëwee naka ci kaso googu. Brikama Area Council ci lëkkaloo goo xam ne naka def nañ ko ak mbootaay bu ñu naan United Nations Office, seeni projet boo xam ne naka ñu ngi ko nekk di liggéey ci biir réew mi, ci alxames bi dajaloo nañ naka pour waxtaanee projet boobu noonu ak itamit waxtaanee sarta yoo xam ne naka ñu ngi ko fas yéene tëral jëmale ko ci seen wàllub liggéey bi.
Matuwaay gi naka bokk nañ ci matuwaay goo xam ne naka kilifa jël nañ ko pour gis ne rek indi nañ ab yokkute ci askan wi yeewoo ci dëkk yi nekkee ci kombo gi ak itamit ñu nekk naka ci dëkk yi kaw gi. Matuwaay bi ñu jël ko rek boole ko ci sarta gu ñu tëral seen liggéey bi bàyyi ko naka si atub 2020 dem naka ba si atub 2040. Sarta yi naka kilifa jël nañ ko pour jubal lekk lu aju ci mbiru pàkk gi, mbiru dëkk yu nekkee si kaw gi ak seenub yokkute, tamit naka isi ab yokkute bu ñëwee naka ci wàllum nguur gu ndaw gi. Sarta goo xam ne naka ñu ngi ko tëral ci seen wàllub liggéey pour isi naka ab yokkute ci askan bu yeewoo ci biir réewu Gambia bi. Matuwaay bi dañ ko jël rek pour gis ne jàppale nañ leen lu aju naka si jafe-jafe goo xam ne ñu ngi ko jànkuwanteel ci seen wàllub dund gi, jafe-jafe guy bàyyeekoo ci mbiru wecciteeb jaww ji, jafe-jafe goo xam ne naka mu ngi bàyyeekoo ci wàllub yokkute bi ak itamit lu leen di dooleel. Abdoulaye Jammeh moom mu doon project manager yore wàllu jokkalante bi ci banxaas bu ñu naan UNOPS Gambia, moom wax na ne bii naka doon na seen yoon bu njëkk ñu ngi tëral naka façon sarta gi ni pour isi ab yokkute ci dëkk yu nekkee si wàllu Banjul gi. Mr Jammeh ba tey rek mu continuer di wax ne dëkk yu nekkee si Greater Banjul area bi ñu ngi am naka ab yokkute, te naka place la goo xam ne naka am nañ yaakaar ne doomi réew yi naka ñu ngi am naka bunt yoo xam ne ñu ngi fay jàppandiku mu aju naka ci wàllu liggéey bi. Ñu ngi isi ab yokkute ci wàllu wér-gu-yaram bi, wàllum njàng mi ak itamit ci wàllu dund gi. Mu ko ne di wax ne sarta bi nag wala matuwaay bi ñu ngi ci lëkkaloo ak ministre bu ñu dénk wàllu pàkk gi ak lu aju ci wàllu nguur gu ndaw gi. Tamit naka ñu ngi ci lëkkaloo ak nguur gu ndaw gu ci mel ni Brikama Area Council, Banjul City ak Kanifing Municipality. Sirifo Sonko moom mu doon chairman ci Brikama Area Council bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax ne naka dafa am solo pour ñu isi ab yokkute ci dëkk yi nekkee ci kaw gi. Mu continué di wax ne naka ci Gambia bi boo bàyyee xel ci téeméer bi 58 doon nañ ay nit yoo xam ne naka ñu ngi nekkee si Greater Banjul area bi. Mu continué di wax ne naka yu mel nii council gi naka dañ ci war di bàyyi xel. Mu ne askan wu ëpp naka bu ñu wecc dëkkub Kombo gi ñëpp naka si diwaanu Banjul gi la ñu nekkee. Mu ne te loolu naka dafa am solo, moo tax naka ñu war ci tëral ay sarta pour gis naka jàppale nañ ni ñu nekkee ci boor boobu. Mu ne si sarta yoo xam ne naka dañ cee liggéeyee pour yokkute la naka bu ñëwee ci wàllu koom-koom gi, indi ab dellu ginnaaw ci jafe-jafe yoo xam ne naka mu ngi bàyyeekoo ci wàllu weccitib jaww ji, isi ab yokkute ci mbirub kër yi ak itamit sarta yoo xam ne naka ñu ngi ko tëral jëmale ko naka ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Lamin Silla moom mu doon gouverneur bu West Coast Region, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax ne naka Brikama dëkk la goo xam ne naka ñu bari ñoo fa nekk te naka ñu bari ñoo fa toog. Mu continué di wax ne naka dafa am solo pour ñu doole leen naka bu ñëwee ci wàllu koom-koom gi. Mu ne tamit dañ leen war a isi ab weccite ci seen wàllu dund gi, te loolu si nañ ko mën a def naka mooy ñu lëkkaloo si ak area council bu nekk sa foofu, gis ne naka waxtaanee nañ sarta yoo xam ne naka yooyu la ñoo mën a tëral pour fesal naka yile sarta ngir ñu am naka ab yokkute.
Greater Banjul Sustainable Urban Development Plan bi doon na naka matuwaay goo xam ne kilifa yi dañ ko jël pour tëral naka ab sarta bu leen di jàppale ci seen wàllub liggéey bi.
Fas yéene liggéey ci dëkk yu nekkee ci kaw gi. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne lëkkaloo nañ si ak kilifa yoo xam ne naka ñoom ñooy tëral luwaa bi pour gis ne naka am nañ sarta yu dëgër yoo xam ne naka daf leen di jàppale ci seen liggéey bi. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne am nañ naka ab yokkute ci liggéey goo xam ne naka ñu ngi ko def ci diiru gàtt. Unique Energy mu doon banxaas bu bokk ci Unique Group bi, ci samedi bi ñoom ñoo ngénte naka ab projet buñ doon liggéey ci dëkkub URR bi si seenub dëkk bu ñu naan Ñamanaar Village.
Matuwaay bi banxaas bi daf ko jël rek pour jàppale kër yi ak njula yu nekkee sa dëkkub Ñamanaar Village bi lu aju naka ci wàllub courant, ak tamit ñi nga xam ne naka ñoo nekkee sa Tumana District ak dëkk yoo xam ne naka ñoo wër tund googu noonu. Projet bu kilifa yi tuddee Green Solar Mini Green doon na naka matuwaay goo xam ne dañ ko jël rek pour jàppale askan bu yeewoo sa kaw ga. Te naka ndimbal gi mu ngi bàyyeekoo naka ci banxaasub ECOWAS Center goo xam ne naka ñu ngi gëstu lu aju naka ci wàllu courant gi ak i doya dina courant gi. Courant gi naka ñu ne dina jàppale li war a toll si 6500 nit ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci li war a toll si 200 kër ak it buntum njula yoo xam ne naka ñu ngi nekk si dëkkub Ñamanaar bi. Projet bi naka dina ubbil buntu ndaw ñi pour naka ñoom it ñu doole naka lu aju ci wàllu courant gi. Tamit naka lii nañ ci lëkkaloo ak banxaas yu nekk ci biir réew mi. Matuwaay bi tamit ñu jël ko rek pour gis ne ubbil nañ ndaw ñi buntu ngir ñu am naka fu ñoo joppandeku, am naka nu ñoo mën a liggéeyee, tamit naka seen liggéey bi duñ ci am naka benn teq-teq bu ñëwee naka ci wàllu courant gi. Papa Youssoufa Ndiaye moom mu doon naka chairman ak it CEO ci banxaasub Unique Group bi, ginnaaw doon gaaral kàddu, wax ne naka ñoom si jamono ji matuwaay gi naka dañ ko jël rek pour gis ne askan wi naka doye dinañ lu aju naka ci wàllu courant gi, surtout ma naka bu ñëwee ci nit ñoo xam ne naka ñoo nekk ca kaw ga. Mu ne bugg na naka courant gu doy ci dëkk yoo xam ne naka ñoo nekkee sa diwaan googu. Mu continué di wax ne naka mu ngi jaajëfal waa Ñamanaar ci luñ ko jox naka pàkk googu. Mu ne ñooñu naka ay nitam leen. Baba Sakho moom mu doon naka acting director bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom, mu ne naka projet bi nga xam ne naka taxawal nañ ko ñu lëkkaloo si ak Unique Group bi doon na mbir boo xam ne naka dañ ko war a yàgg a def. Mu ne ndax lii naka ab weccite la bu ñëwee naka ci dundinu askan wi. Mu ne naka lii war a toll si 32 applicants ñoom ñoo bindoon naka pour am naka projet bi. Mu ne waaye Yàlla def mu tëdd naka ci loxo Unique Group bi te naka rëcc wuñ ko, ndax naka lii ñu ngi ko waxtaanee woon ci ñetti fanum ndaje goo xam ne naka amee woon nañ ko sa Gaaxa si atub 2019. Samba Ba moom mu doon gouverneur bu URR jaajëfal na naka ñu indi ndimbal bi. Mu ne naka ci làmmiñ ñëpp ñuy njëriñu naka ci ndimbal bii nii. Mu ne mu ngi leen di jaajëfal tamit naka di ñaax askan bi yeewoo sa Ñamanaar ak dëkk yu ko wër pour naka ñu bàyyi xel naka place bi moomu la ko seen bopp te naka fexe yàqute naka bum ci am. Si taxawaay yëpp njiitub réew mi, ministre bu ñu dénk wàllu courant gi ak mbirub énergie muy wuyoo ci Fafa Sanyang, ginnaaw doon gaaral kàddoom, moom naka wax na ne lii naka ab yokkute la bu ñëwee naka ci wàllu courant gi, te lii naka dina jox courant dëkk yu ndaw yoo xam ne naka ñoo nekkee ca diwaan googu. Mu ne naka te courant gi dina mut, duñ ci am naka benn jafe-jafe. Tamit naka di nga gis ne banxaasub njula yu nekkee ca boor boobu dinañ am naka ab yokkute. Ci matuwaay goo xam ne naka banxaasub ECOWAS bi jël nañ ko lëkkaloo ci naka ak ñi nga xam ne ñooy Unique Group pour gis naka indi nañ ab yokkute ci wàllu courant gi. Mu doon ab mbir boo xam ne tamit waxtaanee nañ ko waat ci seenam ndaje bu ñu defoon naka sa Cape Verde. Matuwaay bi naka dañ ko jël rek pour gis ne indi nañ ab yokkute ci wàllu koom-koom gi bu ñëwee naka ci dëkk yoo xam ne ñu ngi dooleel seen bopp te ñu toog naka ci dëkk yu nekkee si Afrique sowu jant. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne kenn ku ci nekk naka am nga courant.
Courant guy taxaw ak tamit courant gu leen di gunge ci liggéey goo xam ne naka dañ koy def sa diwaan googu. Matuwaay bi tamit naka ñu jël ko pour gis ne wàññi nañ naka jafe-jafe goo xam ne askan waa ngi koy jànkuwanteel bu ñëwee naka ci wàllu courant gi. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal yi ngeen dis doon ànd ak Xadijatu Koli di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.